Rédaction bi pour li nga xamee ni moo di revue de presse bi. Normalement bi ñu xëyee am ngeen une quotidien yëpp, waaye itam saa yu ñu bëgg a tàggoo rek, Mamadou Mouhamed Ndiaye moo ñuy jox li nga xamee ni moo di xóotal gi ci yéenekaay yi. Fàttali leen programme mu tey bi, comme bis bu jot ñu ngi ñëw nag ak suñu kaar wàcc, kaaru Mia mooy bëgg a ñëw. Kaar boobule bokk na ci ñi leen di bégal Adja Degen Chimère Babou, sama yaayu bopp, moom mag bu toogee àndandoo ak xale yooyu le ci li nga xamee ni moo di wareef mami. Moom nag mooy Winnie Mandela. Alfi suñu ay biscuit pare na. Waaw, et puis ça sent bon, regardez, tiens, tiens ma, voilà. Bilaay Alfi yaa saf loxo nag. Alfi bong bong sax da nga koy defar mu neex. Ndeysaan, biscuit sax da nga koy defar mu neex. Merci Alfi. Voilà, Mamadou Mohamed Ndiaye la ñuy àndal léegi nii ci revue de presse bi. Il est déjà sur place. Moom nag kër gu mag dañu koy fekk ca Almadi, bu ko defee mu xóotal ci yéenekaay yi. Mahmoud, jërë ngeen jëf.
Pape ay ca kon jàppandoowul. Observateur la ñuy doore yéen kaay ñu xëyandool xëy na dellu siwaat ci lu aju ci ànd bi am diggante Parti socialiste ak APR. Yéen kaay bi def ci gëstu bu yaa jël na kàddu gi jox ko ñi nga xamante ne ji ñi ngi ci biir parti bi. Ñoo ngi cee gis kàddu yi maître Djibril Wade di responsable APR, gis nañ ci kàddu yi Jean-Baptiste Diouf bokk ci Parti socialiste. Ci biir journal bi it Abdou Mbow bu APR joxe na ca xalaatam, keneen kooki joxe na ca xalaatam ci àndandoo bi nga xamante ne ji am na diggante Parti socialiste ak APR, moo di kii di Abdoulaye Wilane mi nga xam ne moo amee kàddu Parti socialiste. Beneen yéene kay bu dellu si ci boobu lëngoo moo di diggante Parti socialiste ak APR, moo di Walfadjri, kii mooy njiital APR. Yéene kay bi nañu jamono ji dafa nekk ci maanaam dilemme, moo di ndax ministre yi parti socialiste yi daf leen a war a gàdde ci gouvernement bi am ndax daf leen cee war a jële. Loolee mooy li nga xamante ne ji Walfadjri kon mi ngi koy laaj, nee na mooy li indil jafe-jafe kii di Macky Sall. Walfadjri xëy dikk ak ñun ci moom Macky Sall ak fa mu nekkoon naka démb, mu di ci diwaanu Ngaye. Loolee Soleil moo ci dellu si waat. Yéen kaay bi nañu journée nationale de l'artisanat démb lañ ko doon célébrer ci diwaanu Mexe. Macky Sall xamle fa ne daal lu aju ci wàllu équipement artisanaux dinañ ci taxaw ñii di lii di secteur artisanat bi, 8 milliards yoo xamante ne ji danañ ko dugal ci secteur bi ci diirub ñetti at. Lu aju ci wàllu table banc, mu di table yi dem ci école yi, wàllu moissonneuse, wàllu batteuse, loolee artisan yi nga xamante ne ji ñoo nekk ci réewum Sénégal moom ñoom la ñu ko fas yéene confier ngir ñu doxal liggéey, maanaam dañ leen ci cëral. Grand Place xëy ñu xamal ne kii di président Macky Sall démb ca diwaanu Ngaye yëkkati na fa xibaar boo xamante ne ji daal dana neex artisan yi, mu di lan? Lu aju ci plan Sénégal émergent ak it artisanat bi ak ni ñu ko fas yéene relancer, 8 milliards yoo xamante ne ji kon dinañ ko ci dugal. Macky ak waxam joojee, Direct Info gis te ne président Macky Sall dekkal na yaakaar, dolli na yaakaar ñii di artisan yi, ndax xam la ne daal lu aju ci maanaam 8 milliards yoo xamante ne ji danañ ko dugal kon ci wàllu secteur bi. Ma dugg ci leneen, mu di wàllu yoon ak yoonal Karim Wade ak ñi nga xamante ne ji ñoom la ñuy toppee bien mal acquis. Enquête xëy ci dellu siwaat ne ñu jamono ji démb lañ dooroon boobu layo ci kanamu Bibo Bourgi, waaye ñi nga xamante ne ñoo ànd ak Karim Wade dooni avocat, li ñu bëgg mooy ñu bàyyi Karim Wade, jox ko liberté provisoire. Maître Seydou Diagne ay kàddu mi ngi nii ci xët mu njëkko enquête. La muy wax moo di Karim ak temps bi mu def ci kaso bi amul kenn ku yàggee noone ci li nga xamante ne ji moo di kaso bi. Liberté provisoire lañ bëgg, waaye Témoin gis na ca leneen. Lan la gis moom le Témoin? Moo di liberté provisoire boobee nga xamante ne ji gars yi Karim Wade yi ñoo ngi koy sàkkul seen client bi, yëf yi kon du yombe noone. Maanaam daal en tout cas ku répression enrichissement illicite da ko bañal Karim Wade, bañal ko aussi Mamadou Pouye, liberté interdite. Cheikh Tidiane Mara ay kàddoom ci xët mu njëkk journal bi. Karim Wade it wax na ca. Bibo Bourgi li ngeen gis moo ko wax moom gannaaw bu mu dellu see, la mu xam daal moo di nee na gars yi yéen ne woon du ma ñëwaat, maa ngi ni ñëwaat naa, ndax man nit laa koo xamante ne ji dama fonk sama kàddu. Populaire nañu liberté provisoire boobee nga xamante ne ji avocat Karim Wade ñi ngi koy sàkku démb tribunal, loolee moo ko tàngaloon, ndax daal lu aju ci mbir mi gannaaw ba avocat yi sàkkoo loolee 29 décembre ca la ñuy xam ndax tribunal da leen koy nangol am déet. Cheikh Tidiane Mara moo wax lii ci tribunal ba. Li mu xamal moo di Karim Wade yéen a ngi naan dafa yàgg ci kaso bi, 2 at la fa defagum, te li ñu koy toppee bu dee am na na ko leer ne mën naa tëdd ba 10 ati kaso, kon ñaari mën nañu jàpp ne daal du dara jamono ji. Le Quotidien moom xëy dikk ci waxtaan wu yaa boo xam ne séq na ko ak kii di Pape Leyti Ndiaye mi nga xam ne mooy avocat Bibo Bourgi. Wax na ci lu bëri. La mu njëkk wax moo di dellu si Bibo Bourgi dafa jox la yow bi beneen dayo lu aju it ci ni mu gisee procès beeg ni muy demee. Mu ne daal des na yeneen i weer yoo xamante ne ji layo bi kon dina ko jël ci wooyu le wàll. Mbiri Karim Wade, mbiri Mamadou Pouye, mbiri Bibo Bourgi ak it liberté provisoire bi nga xam ne ñoo ngi ko cay wax. Grand Place xëy ko tënk ci bii moo mu di lan? La formalisation. Ñu dem ci wàllu lamb ak sunu lamb mi nga xamante ne ji tey dafa xëy lu Aju ci combat Bombardier ak Modou Lo 7 juin. Yéenekaay bi nañu bi mooy gulet ba Modou Lo di bëre ak koo xamante ne ji amee na ndombal tànk roi des arènes. Kon maanaam Bombardier, li sunu lamb wax moo di client la boo xamante ne ji du neex a yàkkale ci Modou Lo. Ñu bàyyi lamb dem ci football ak sport mi ñëw ak ñun ci liste bi Alain Giresse war a siiwal àjjuma bii di ñëw. Yéenekaay bi nañu la ñu jàppagum ci liste ba daal moo di Demba Ba du ci bokk, kii di Sissoko moom it génne nañu ko, Diafra Sakho day bokk ci ñi nga xamante ne ji ñoo war a bokkoon ci liste boobee. Loolee waa sport moo ñu ko wax. Ñu dem ci Walfadjri mi dikk ñun ci changement yu am ci jàngu bi ci Sénégal, mu di église. Journal bi nañu Pape jël na kii di Monseigneur Benjamin Ndiaye mu wuutu cardinal Théodore Adrien Sarr ci archidiocèse bu Ndakaaru. Beneen yéenekaay bu ko xëy firndeel ba noppi sax teg ci liggéey bopp kii di cardinal Théodore Adrien Sarr nekk woon na ko ci réew mi, moo di Sud Quotidien, les leçons d'un archevêque émérite. Pape Cheikh.
Ku mu musa woolu nga dem, ñu ngi koy nuyu. Fàttewuñu itam Pape Bokar Diouf di sama mag waaye magu Pape Diouf.